Loolu mooy lan?
Xaw ma nu ma koy waxee daal, xibaar daal.
Joxal Xaadim, joxal Xaadim, joxal Xaadim.
Xibaar. Man maay laaj teg question
Waaw, laaj nga leer na. Dangaa làkk tubaab te mënoo koo wax ci wolof.
yow nga ne loolu mooy lan? Ay waay imaam.
Dama la dangaa tubaab nga la, français nga làkk, ma laaj la nga ne mënoo koo wax, xamoo ko, mënoo koo firi. Bàyyil Xaadim wax.
Waaw, da nga fay dégg mënuma ko.
Ah, lu mu wax? Bisimilaay. Comme mën nga waxal.
Mooy Mohamed, nuyu nañ la, keetam Mohamed la tudd.
Muhammad Rasul.
Waaw, moom tam Mohamed la tudd.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye moom projet de loi boo xamante ne daal lépp lu jëm ci wàllum xabaar dañu koy tënk, dugal ko Assemblée nationale, député yi jàllale ko, nga xamante ne ñëpp dinañu mën a am accès ci xabaar yi léegi.
Waaw.
Que muy ministère, que muy présidence, que muy feneen ak feneen, que muy ci direction yi, information yi daal doonatut loo xamante ne day nëbbu. Askan wi da ciy jote. Te dañu koy def projet de loi, xaatim ko, dugal ko Assemblée nationale.
Looloy dëgg. Jërëjëf.
Sëñ Xaadim.
Xaadim na ma keroog ndax dégg naa wolof.
Waaw.
Bi ma naan léegi Tahirou Sall, Tahirou Fall Sall ah.
Tahirou Sarr.
Sall.
Sall.
Mu ne ma oustaz dégg wolof. Ku safoon ay Sall.
Waaw, lu safoon ay Sàlli.
Mais nag tey naa ko laaj accès moom. Bu loo ko firiroo ci wolof daañu ree ba dee yow. Firi accès ci wolof nga xool.
Accès. Accès.
Waaw.
Accès mooy jote. Waaw, mooy jote.
Jote.
Waaw, du jote.
Man kay da ngay laaj wala da ngay tontu?
Waaw, pare kay.
Waaw, parce que ñun langue bi ñu tegal nii.
Tontu dëgër fit la am, tontu bu tegu ci xam-xam.
Tontu xam-xam la, jote.
Jote.
Waaw, jote ci xabaar yi mooy accès à l'information. Man de sama xam-xam. Waaw, Xaadim, ñëwal sa am sa xam-xam yow.
Jote.
Waaw.
Jote lu jote.
Yegg ci.
Du yegg ci de. Yéen da ngeen di laajte, man damaa tontu.
Déet, defal ndànk fii, sa tontu bi ñun accepté guñ ko de.
Waaw, nañ ko laaj professeur Massamba Gueye.
Waaw, d'accord, nañ bàyyi ñëpp wax rek. Comme ñun ñëpp dañuy jàng, dañuy ci njàngum wolof lañ nekk.
Jot ci jot ci xibaar yi wala jote ci xibaar yi.
Jote ci xibaar yi. Jote doo ci jot de, da nga ciy jote, da nga koy boo ko soxlaa nga mën cee jot. Mooy jote.
Mais sànq jotee nga waxoon de, da ngaa xëccoonte.
Waaw, jotee laa waxuma jote.
Non, jotee moom mooy nit ñi ñu xuloo, ñu am problème.
Non non, jote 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 ci.
Même boo ko soxlaa mën nga ci
Joti ak jotee du benn.
Jote si. Jote si, waaw.
Am nga àq nga jot ci. Mooy même boo ko soxlaa war nañu la ko jox ba tey jot ci.
Accès moom mooy nga yegg ci mbir mi. Nga yegg fa yëf ya nekk nga jël ko.
Xam nga léeg-léeg ñu bind fenn interdit, dañuy interdit nit accès fii, nit accès ci bërëb bi.
Gars yi ñu ne Vito xanaa da ngaa ameel bor imaam.
Ah, bintu man.
Ma ne ñu ne ndax damaa ameel balaa ameel bor.
Mais loolu
Kan yow?
Waaw.
Ah, lu tax loolu?
Ni nga ma nappee nii rek.
Waaw, mais bu ma la nappul du baax ne yow, il faut ñu téye la.
Da nga koy jël bu njëkk de.
Il faut ñu téye la, bu ñu la deful da ngay màmm.
Jël bu njëkk da koy jël. Vito moom jël ko jël bu njëkk rek.
Vito buñ ko téye waaw.
Gis nga am na Vito da ngaa ameel bor imaam wala da laa leb nga bañ.
Nee na ko ñoom laay dimbale rek, damay bañ nga màmm rek.
Fàtte woon naa leen sama gars yi, Ablaye Samb maa ngi leen di nuyu, Assane Gueye, Paco Pakito, Roqe Diatta, Awa Bodian, Ngone S ak yéen li xew Sénégal.
Astaghfirullah alazim.
Cheikh Diadara maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Nee na Vito nuyul ma imam ak Khadim ak Oustaz Assane Seck.
Ndeysaan, ñu koy fay.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Li xew Sénégal nee na ma Vito tu as raison. Waaw, j'ai raison. Nee na ma Vito a raison.
Raison sur quoi?
Ci lan am raison?
Sur quoi?
Ci jote yi, ci jote ci information yi mooy accès.
Non, kooku bu mu jël bu njëkk de.
Waaw,
Dañ koy
Abdou Diop,
déet.
lijjanti de.
Demba Ndiaye, ay yéen toog leen fii, yéen da ngeen a xamoon ne gone ak Saalum ngeen di waxtaanal.
Ah, baax na, baax na rek.
Laaj bu fi saa wolof nekkoon moom firil la ko.
Bul fàtte Saalum Saalum ñoo ma Bu Saalum Saalum ñoo ma jàngal de.
Saa bu fi boo mënoon a woo saa wolof léegi mu wax la mbir mi ni muy tekki.
Ayca sëñ Xaadim si sunu projet de loi bi.
Xam nga xibaar yi, Vito daa nga gis journaliste bëgg a dem ci benn bérébu liggéeykaay, bëgg a xam la fa xew, mais day sonn lool pour jot ci.
Dëgg la.
Mais jot googu nag la bu ñu génnee loi ka yore information dootul am sañ-sañu téye ko.
Wax nga dëgg.
Bu journaliste xëyee dina am sañ-sañu ni béréb sàng dama faa demoon soxla information ñu bañ ma koo jox. Boobaa yoon day dal ci kaw. Maanaam dañ lay defal ak jàppandi ci jot ci xibaar yi. Yaa ngi dégg wax bi? Dañ lay ci def jàppandal gu baax a baax. Xam boo seetloo réew mi ñi gënoon sonn mooy journaliste d'investigation. Ay genre Pape Alé Niang, ay Abdou Latif, daan nga ko dégg. Ñoo xam dañuy def ay enquête pour mën a am information yenn yi. Mais xam nga lu tax ñu indi lii, lu tax mu gën a garaaw?
Mais Abdou Latif kooku fu mu ne léegi?
Ma nga Sokone.
Noppalu.
Coulibaly
Ma ngay noppalu.
Ma nga Sokone.
bàyyi na politique.
Xam nga dafa démissionné woon boo
Bàyyiwul de.
Wala mooy maire ba léegi?
fàttali ko.
Waaw, daa mel moo ne woon maire ba de.
Ci Yàlla.
Xam nga dafa démissionné woon moom ay jamono. Mooy bu ñu fi jiiñee mag ji yenn yi.
Waaw.
Daa démissionné woon.
Ndeysaan.
Boo fàttali ko mooy conseil constitutionnel.
Mais kooku nag Macky Sall yàqal na ko de.
Ah non.
Abdou Latif.
Est-ce que xam nga ni compte et mécompte bi mu fi bindoon ci Karim Wade ca chantier ya, le journaliste amoon na ay jamono.
Waaw. Waaw.
Ndeysaan.
Non, kooku surtout kooku.
Mais Macky day suul ndaanaan.
Day suul ndaanaan, day fexe ba xëcc la teg la ci wetam, nga naan da lay gëmloo kañ ànd liggéey réew mi, fekk sa image lay yàq.
Mais Xaadim, day suul ndaanaan wala day da daan wane ko foo?
Lépp a ngi ci.
Sinon ñaari tibu nit la daan xëcc.
Loolu da daan wane ko suul.
Waaw. Parce que
Mu am sa dossier.
Waaw.
Mu ragal la.
Waaw.
Nappee la ko. Am sa dossier pare ragal la.
Waaw.
Te lay yootu tegal la ko.
Te nag c'est que Macky da doon doxee lenn. Boo gisee presse bi ñu bare bare sonn, da nga naan xëy toog une semaine attaqué ko, bu xëyee woo la, am na nu def ak yow nga changé. Mais ñii fi nekk dañoo lijjantiwul loolu.
Dëgg la.
Diomaye nee na man chantage du dox ak man, ndax mënumaa chanter. Maanaam li mu la nar a jox sax, boo ko ci dugalee chantage du la ko faf jox. Soo seetloo bi patron de presse naan daf ñoo war a recevoir par force, dañ ne am ngeen ministre, waxtaan leen ak moom ba pare. Bi ñu insisté, dañ cee teg 3 fan mu recevoir les jeunes reporters pour war leen ni man kenn du ñaar sama loxo.
Dëgg la.
Ñoom nag comprendre uñ message bi, mooy que ni nit même bu dee kilifa la, nga saako ci moom jotaay, mun la demal ci diw, demal ci kim la yebal ba pare. Soo fa génnee ne ko ah ki ñu boole jubuwuñ ba xam lu mu lay wax.
Ça.
Am déet, mais nga ni duma toog ak ki ma boole pare ne ko dañuy topp par force, mu war la ni nag amoo loo may forcé.
Dëgg la.
Loolu kese la de. Nit da nga koy jàng de. Man damaa seetaan Ahmed Aïdara, mu ne réunion yi ñu daan def yeewu askan wi, Ousmane Sonko so musaan am ngànt, Bassirou Diomaye moo daan ñëw.
Dëgg la.
Mais ne réunion yi Bassirou Diomaye ñëw, réunion bi du yàgg, ndax da koy teg ci axe, kenn du werante, wax ji gàtt lay wax, ñu lijjanti ko, ku ne dem sa yoon.
Il est méthodique.
Yii dafa sàcc ci Abdou Diouf.
Kan la noonu?
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Joms.
Abdou Diouf daa dañ toog ci réew mi Vito di coow loo xam ne ñëpp di ko coow, du ci yëy yàbbi.
Non, moom nag jotewul ak Abdou Diouf dara de, Xaadim.
Waaw, Non, exemple xam fan laay waxee.
Non, jëlul dara ci Abdou Diouf moom.
Non.
Xam nga booy yi moom, Xaadim, kilifa yi moom bu leen tudd mukk di leen tudd ak ay jotewuñ dara dara dara.
Non, imam.
Non, sëñ bi, sëñ Xaadim.
Xam nga fu may waxee. Bàyyi ba pare.
Waa Xaadim, ak foo mën a waxee rek, xam nga Abdou Diouf ak ñooñ bu leen tudd mukk di tudd kilifa yi quoi.
Non, oui ma imam, boo paree di nga xam li ma wax.
Waaw, non, xam nga ne dafa méthodique rek. Kii daal yëfi boppam la yor. Bachir yëfi boppam la yor, Sonko yëfi boppam, jëluñ ci ñooñu dara.
Yow de
Dara lañ niroo.
xam naa ne daal Tubaabe nga nekkoon ci Abdou Diouf.
Waaw, kële toog fële naan xaw ma lan, xaw ma woon nag mbuusu meew 20 lay jar ay juróomi dërëm, dégg
Tubaabe tubaabu Diouf.
Non, imam, yaa ngi fa imam, coow ma dema sok, yaa nga fàttaliku coow ma dema sok ca courant ba, nan la ko réglé?
nga? Xaadim jëlul dara ci moom. Ah? Waaw, borom ca courant ba. Waaw. Non, xaw ma sax nu mu ko réglé, mais bon daal du sëñ bi
Ah, dégg nga, xaw ma
Kii daal
du waaw du benn daal, du benn.
ko réglé.
Fii daal man daal Bassirou Diomaye daal jëlul dara ci Abdou Diouf.
Imam,
Bokkuñu ñoom ñaar.
imam, xam nga par exemple boo jiitee réew mi mel ni Sénégal, léeg-léeg yenn ñi coow di ko waxtaanee, li koy réglé mooy nga bañ cee dugg, ñu bañ la cee dégg.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg wax bi?
Waaw.
Xam nga fan yii peese am na werante bu fi jóg, ñiy xaaj jëm nii, ñiy xaaj jëm na le, wax na ci mais da koo boros jàll, mais nga am na lu ñu ci doon sooboo rek, mun réew mi mun naa tas.
Waaw, xam nga noppik Abdou Diouf ak noppik Diomaye du benn. Abdou Diouf no ak noppim noppik nappaate la woon ak noppik ñàkk yëg responsabilité am, parce que noppi goo xam ne prix yokku na ba xamatoo bonbon.
Waaw, imam, doguma la de, man kii di jaay sama numéro bi ci chat bi moom kan la?
Jaay.
Kii
Faat Fall mi naan kan moo soxla numéro Xaadim pour mu jox ko.
Ah, xanaa sa cousine la.
Waaw, sëñ Xaadim, sëñ Xaadim, continuer, continuer quoi, yeggaleel, yeggaleel, yeggaleel sëñ Xaadim.
Sa cousine la. Kooku daal xam na la.
Ah, Fallu Fall.
Xam na la de.
Ah, du sëñ Fallou Fall.
Am na daal ku ñuy wax Fallu bu Sonko dëkk Khombole. Fallu, boo joxee numéro bi yow dootoo ma jot.
Non, du Fallou bu Sonko.
Ah, du Fallu bu Sonko, mais nag Fallu bu Sonko maa ngi koy nuyu. Fii ñu toog di wax ni émission bi dagg na ci bari bu dugal ko ci internet bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na timetu bi ñu nuyu, waa tur bi timetu la binda ah.
Te di ko ziyaare bu baax a baax a baax.
Mu ngi lay nuyu timetu timetu
Waaw,
Fallou,
la moom.
ñu ngi koy fay.
Fallou, bàyyi numéro bi ngay jaay. Numéro bi daal naa bisu dina ko jaay su paree.
Waaw.
Sëñ Xaadim, accès à l'information.
Bisimilah.
Accès à l'information, xam nga boo jëlee lutte contre la corruption dafa bokk ci liy xeex xeex bi. Boo gisee ñu boole réforme bi génnee ko, mais kiy dox ci ger ku ko yoole la gën a bañ. Da nga koy jaay yoolekat bi. Te nag bu ñu waxee yoolekat dëgg mooy journaliste bu am information ba mu leer ko ne information bi mu am wóor na, te ah loo ngi koy protéger. Vito, li nga gën a bëgg yow moom la sàcc gën a bañ. Xam mooy lan?
Mooy la ku ko yëg, waaw, kuy aj ko du kuy teen la bañ de.
Ku ko yëg. Mi ngi noonu nag. Léegi boo seetloo fan yii passé, xam nga Aprosi am na fi problème. Ci benn waa joo xam da doon dénoncé directeur bi ya muy def, directeur bi xëy dàq ko. Ndax ya muy dénoncé, te pourtant ya muy dénoncé dox nañ ba xam ne ndekete am na lu ci nekk dëgg. Kooku bu amoon loi bu koy protéger, directeur bi du ko ñemee dàq. Bi ci des mooy Vito, fi nga toog ne en tant que journaliste war nga mën a xëy soxla ay information port.
Dëgg la.
Nga ni naa dem xool port seen liggéey fu mu toll, wala dégg naa nangam ci port, naa fa dem jëli information ba waa ñoom. Xoolal, bu loi bi génne, dootuñu am sañ-sañ bañ laa informer. Yaa ngi dégg? Ça veut dire que day yombal journaliste seen liggéey. Léegi scandale yi am ci société yi nga xam da nga ko daan wax, ñu xëy porte la plainte naan diffamation, di la amende yi dul jeex. Dootul amati. Mais nag encore nañ ko leeralal encore, du tax nag nga joxoñ benn directeur rek ni neexu ma, naa xëy tifaar ko lu ma neex. Ko ci defit diffusion de fausse nouvelle bi dindeeguñ ko.
Waaw, c'est ça.
Waaw.
Démb tamit waxtaanee nañ li nga xamante ne moom moo di déclaration de patrimoine foofu nga xamante ne moom moo di Assemblée nationale. Imam Dramé, imam Mouhamadul Amin Dramé, wàllum patrimoine gi moom it xuus nañ ci.
Da ngaa dégg ki dugg fii sànq naan bul teti quoi, dee koy Mouhamad. Am na ku fi dugg léegi de.
Kii Mouhamadul Amin Dramé
Am na ku fi dugg, am na ku fi dugg nekk soit bul nekk ku teti, dee ko wooye Mouhamad de.
Kii mooy imam bëgg ceeb.
Waaw.
Bëgg ceeb. Imam bëgg ciw duutiir.
Moom dugg na fii de. Ah, baax na, baax na.
Kooku moom sama doom jéem a ko toggal bisu mu baax mi.
Bisu toggul de.
Bisu mu Waaye man daal bisu moo ma jox ma lekk.
Béti moo ko togg. Béti. Yow tee ngaa gërëm béti. Yow boo tardé. Béti mooy kii.
Waaye de béti Béti wax Waaw, ñoom ñaar ñëpp, dégg nga, bàyyil, waaw, ñoom ñaar ñëpp.
Béti nga naan bisu. Bul ne ñoom ñaar, joxal ku ne la mu moom. Yow bétee biisoo tax ngay feeñ, waaye bétee tax nga lekk.
Waaw, mais béti moo togg, mais bisoo indi.
Moo biisoo dañ ko yónni.
Waaw.
Daa contre bijou moom. Yow da ngaa contre bijou.
Patrimoine lan? Déclaration.
Déclaration de patrimoine.
Mooy nga wax li nga am yëpp. Mbaa duñ ko def bu Macky Sall ba.
Ngoose Taal mooy wax ne.
Oustaz, sa téléphone bi tuuti. Ñu ne nga pousse ko ak micro bi.
Voilà. Ngoose Taal mooy wax ne bul dëgër boobu, dee ko woowee Mouhamad.
Mboose taal.
Ngoose, Ngoose.
Waa kay taal.
Waaw, xam nga li nga am, foo ko jëlee, noo ko amee. Yooyu état yëpp dañ ciy bàyyi xel. Surtout alal yi nga xam ne màgg gi daa gaaw, màgg gi daa gaaw. Dañ ko war a lijjanti. Yooyu ci principe yi Seydina Omar indil àddina ci la bokk. Min ayna laka hada? Dangaa xëy rek gis Xaadim, diir bu gàtt Xaadim di dawal ay kaaj oto yi gën a cher. Ñu ne Xaadim moom immeuble mi, état da ko war a woo ne ko: "Xaadim, lii foo ko jëlee?" Parce que nga wax nga lay.
Maanaam loolu nduroon nag la Zakaria laajoon Mariam de.
Waaw.
Ana laka haza.
Anna laka hada.
Waaw, Xaadim mii nag dinañ xoolaat mbiram.
Déet, mais ah, Xaadim kat sëñ bi, Xaadim kat nag sëñ bi mooy Xaadim.
Kii nii Non, kii dama war a xoolaat mbiram rek, xaaral rek.
Waaw. Dégg nga Vito?
Waaw.
Yaa uxta Aaruna.
Fan nga jëlee lii?
Yéeme na de moom.
Yaa uxta Aaruna.
Fan nga jëlee lii? Fan nga jëlee lii?
Ah, yow tàmbali nga. Baax na.
Xam nga ci wàllu politique damay wax toujours ne Seydina Ousmane su fekkee nekkut di jàng Seydina Omar dina ma bett lool. Ak Omar ibn Abdul Aziz. Dafa am ñaari saxaaba yoo xam ne Seydina Omar da leen faloon. Kenn ki mooy Seydina Abu Hurayra. Fal ko ci ab dëkk muy Bahrain, fi ñuy wax Bahrain.
Bahrain, oui.
Bi muy ñibbisi, indaale alal ju bare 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 bare. Seydina Omar ne ko: "Foofoo jëlee lii?" Mu wax ko.
Yow xëccee sa téléphone tuuti.
Ah, waaw, baal ma, ni ma koy tere, waaw.
day feeñ ci day feeñ ci
Mu wax ko, mu wax ko ni mu def ba am alal ji. Seydina Omar ne ko: "Li nga wax dégg naa ko, mais alal ji daa bëri ba ëpp. Il faut ma xaaj ko, delloo ko ci trésor public." Gis nga alal ji noonu la def, nangu ko, lu bari mu nangu ko, delloo ko ci trésor public. Gis nga même méthode boobu moom la jëfandikoo ak Khalid ibnul Walid. Du xam nga Khalid?
Khalid ibn Walid, waaw, jàmbaar ju mag la woon.
mooy Général bi gën a garaaw ci histoire humanité bi. Alal ji mu yoroon dafa bari ba jéggi dayoo. Xam nga un général di gagné, di xeex, di gagné, da ngay am ay butin yu dul jeex. Seydina Omar ne ko: "Lii foo ko jëlee?" Taxaw, li may wax ak a jar a bàyyi xel nag. Xam nga tey ku mel ni Khalid ibnul Walid, ñu ne la mooy jaasi yàlla ji, kooku alalam, Seydina Omar ne ko: "Foo ko jëlee?"
Laa ilaaha illallaah.
Taxawu ko. Bi coow li bare, Xaalid def na ko léegi daal su paasee nangam, léegi alal ji compté ko, su paasee somme nangam, li ci des jëlal. Seydina Omar compté, compté, compté ba xaalis bi mat benn somme bi, li des yëpp mu nangu ko. Nangu laa wax de. Sànni ko ci baytul maalil muslimin. Alal du.